Gaal doo mësa sonn te doo jaaxle, lu mënti xew yow du la jaaxal, te ñi lay yàkkal bu leen faale. Nattu du wees te léegi li des mooy nga ànd ak fulla, ñafe sa life. Fii loo fi gis, xamal ni bés dina jeex. Bu dara tax nga découragé, fexeel mu nice. Jàngal ci sa jaar jaar te xooli ne sa kanam ak lu mu mën a tar tar, gëmal ni dinga am ndam. Nit de nangu ndogal, lu mënti doon yow santal, jógal say rongoñ fompal, lu am Yàlla la. Yow nit de nangu ndogal, lu mënti am yow santal, jógal say rongoñ fompal, lépp Yàlla la.
Asalaamaaleykum. Tey ñu ngi ñëw fii seet ci Sant Yàlla, Sant Yàlla de seet si sama jigéen yi, ñoom Ndey Tuuti, macha Allah. Ñoom tamit ñu yàgg jàpp ci combat bi. Tey nag le président des mouvements, mouvement FM Kër Massar, ñëw ànd ak ñun pour jàppale leen soble bi ci Tabaski bi. Waaye ñoom xam nañ ni wax dëgg Yàlla yàgg nañ di fi ñëw di leen jàppale, mais xam nañ si li ñu jëm muy élection locale yi. Ñun nag lii dañ koy def si sunu poos lañ lay jógee, amaguñu dara. Bëgg nañ nag comme ni ñu ñëwee tey di leen jàppale boobu ba léegi, incha Allah rabbi, bu ñu demee ca la ñuy xëccoo ngeen jàppale ñu. Xam nga ni ki lay jàppale te dara amagul, bu dara amee mu gën fee neex, macha Allah. Tey nag ñu ngi seet ci ñoom mbootaayu ñoom Ndey Tuuti. Xam naa dafa génn, mais ki ko représenté mooy Suntoor. Xam naa ñu jox ko moom bu amee kàddu yi mu si sànni, mu sànni ka.
Di leen ñaanal mu jëm ca kaw ca kanam. Lii gën a yokk rek, ngeen jàppale mbootaay bi nag. Jàppale Alaaji Paate yëpp. Sant Yàlla rek, saawoon baawoon rek, di leen ñaanal rek nga dem ci kanam rek. Yàlla baax na. Kontaan nañ bu baax, Yàlla na jëm kanam.
Góorgóorlul, dina baax, bul mësa wàcc yoon, dina baax. Góorgóorlul, dina baax, bul déglu waxi noon.
Waaw, salaamaaleykum wa rahmatulah. Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp, ku ci nekk turam ak santam. Di leen nuyu yéen ñëpp, bàyyiwuma kenn, sama chéri yi, yéen ñëpp maa ngi leen di nuyu, Pape Sarr, Gana Ndaw, ñëpp maa leen. Lii nag nekkul guléet, wax dëgg Yàlla. Man moom chaque jour sama soble ak sama pombiteer mu ngi ma fiy fekk, te boo fekk na lii mu bëgg nii nekkul ne mu yaakaaruma woon ne mu ngi si xelam. Yàgg naa di togg koroog rek bi mu fi ñëwee fii di ñu seet si, waxal na, wax naa ko, nee naa ko chaque année Korité, Tabaski dañuy tufe ba mu neex. Nag yi tamit saa yu reyee fii la ma sama nar di fekk. Lii nekkul guléet. Kon lii mu jublu nii bëgg a yor suñu quartier bi, ñu ngi ci ginnaawam. Man de fii yàgguma fi de, yàgg naa fi, yàgguma fi, ndax am naa fi 12 at bi ñu fi tuxusee ba tey. Waaye Yàlla may na ma fi leen mooy lu ma jóg jigéen ñëpp topp sama ginnaaw. Yàlla moom moo ko def si man. Te it ñëpp nee naa leen jóg leen ñu jàppale ko, te bu soobee Yàlla ñu ngi ci ginnaawam. Lii nag duñ ne goleet, lépp lu mu fi ñàkk nag Yàlla na ko Yàlla joxaat. Waaw, waa quartier bi yëpp nag maa ngi leen di wax ne ñoom ñëpp nañu ànd jàppale ko, ndax lii nekkul guléet. Kon lii mu def nii kon bëgg-bëgg waralu ko, loo xam ne ci xolam la sax mu nekk, loo xam ne yàgg na koo joxe avant lii. Nekkul ne bu fekkoon ne dafa bëgg dara moo tax mu koy soog a def, ñu ne dafa bëgg dara moo tax mu def ko, waaye da ko doon def avant muy bëgg dara. Kon loolu loo xam ne la mbébétam la, te loo xam ne dafa sax ci xolam. Kon moom même bu fi nekkee bu fi nekkul yëpp, moom lii muy def naturel la ci moom. Kon lépp lu mu bëgg rek Yàlla na ko suñ Borom eggale.
Luñ doon séntu la lu yàgg, mosuñu ko am. Yàgg nañuy dégg ay séddoo, mosuñu koo gis. Yàgg nañuy joxe, mosuñu koo gis. Tey bu Gana ñëwee dugal ñu ci séddoo, di ñu jox soble, di ñu jox kii pombiteer, dañ koy sant Yàlla te di ko ñaanal nag. Li ma waxoon démb, li ma waxoon démb loolu laay delluwaat. Moom moo xam li mu bëgg ci dëkk bi muy Alaaji Paate, Yàlla na ko Yàlla defal te day yomb lool nag. Ndax lu tax ji ay jigéen boo leen di teral, xool fay metti nga di leen dimbale, Yàllaa lay dimbali. Yow Yàllaa lay dimbali. Ñun kontaan dong lañ def nag, kontaan dong. Te bu soobee Yàlla, ñun ku ñu dóor ñu fayu, dañuy defante ba mu neex, fu mu yem neex. Mère Fatou Ndour benn yoon lay tooy may ciment, du ma tooy ñaari yoon, te fu ma wax foofu la, du ma wax ñaari yoon, fu ma wax lu ma wax rek benn la, te waa dëkk bi yëpp xam nañ ko, waa koñ bi. Foofu rek laa yem. Yàlla na leen Yàlla defal jàmm, ngeen yeggale seen sago.
Gana, ñu ngi lay sant, ndax Olof nee na kuy raam di la bokk, su amee avion dugal la ci. Xorom la ñuy cof def ko ci jariñoo ko, waaye gor ku ko cof mu wadd. Te lii wane na ni cofu leen ñu. Nit nag soo ko jàppee mu jàpp la, koo yëg mu yëg la. Kon ñoo ngi leen di sant di leen gërëm.
Di ñaan Yàlla li ngeen bëgg yal na leen ko Yàlla yombalal barke Seydina Mouhamed. Ñun nag ay jigéen lañu rek, ànd dimbalante, ànd jàppalante. Foofu nag muy fii Alaaji Paate Kàtte Touba Ñaani. Ñu yor fi sunu groupement, yor fi sunu mbootaay goo xam ne mat na 100 nit. Mais Awa Aan moo ko jiite, moo yor mbootaay gi di ko doxal. Incha Allah li ngeen bëgg rek, ay xale ngeen, da ngeen di ut. Ah, kuy ut nag, la ma leen waxoon keroog sama kër laay wax, kuy ut nag amagul jikko, kenn xamagul jikkoom. Waaye nag gor soo goree te nite, nit ku nekk soo yoree jikko bu rafet lam la wan rek, loolu nga koy jàpp ba keroog ngay gis leneen. Te wax dëgg Yàlla, ba ñu ndox mi fattee, gisoon nañu Pape Sarr bu baax, gisoon nañu taxawaayam mu rafet lool. Kon tey su ngeen ñu waxee lii, ah, ba pare nag def ñu gis, ndax kat dañ ne wax su nuroo ak jëf ja, wax ja dëgg la, waaye wax ji su nuroo ak jëf ji, xamal ni du dëgg. Ñun nag duñu jàpp wax, jëf la ñuy jàpp. Su jëf ji rafetee rek, ñu xam ni dina nuroog wax ji. Su jëf ji ñaawee, nga xam ni dina dellu ca wax ja. Kon ñu ngi leen di sant, ñu ngi leen di gërëm, di leen ñaanal Yàlla ngeen yokk ba mel ni soorool ba ca Touba, barke Seydina Mouhamed. Li ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na ko Yàlla def. Ñoo ngi seen ginnaaw, incha Allah.
Ñu ngi remercier Gana. Bu ngeen demee daal, jottali leen ko suñuy kàddu. Ngeen jottali.
Masque bi li nga waxoon.
Nee naa ko keroog, boo dindiwul masque yi duñ la xàmmee. Xàmmee ma ko woon. Yow nag li nga sumb, yal nañ ci dugg ak jàmm. Ni ngeen koy waxee ci bisimilahi rahmaani rahim, yeggali ko ci alhamdulilah. Yal na Yàlla mottali yéene gi. Li nga bëgg yaa ko xam, yal na la ko Yàlla defal. Ñun tam ñu ngi seen ginnaaw. Kër Massar moo ñu ñor, Alaaji Paate ñu ñor, ni mu la ñoree benn noonu la ñoree fukk. Kon nag lii nga def nii nekkul rek mooy tax ñu war laa jàppale, mais sa mbébét ak sa yéene ci Alaaji Paate surtout moo ñu tax a jóg. Ndax yow démb ñëw nga ñu jox la suñu kàddu balaa tey, te booba seenuwuñu lii. Kon nag Gana, ah, zéro faute. Yéen ñëpp daal, ñun ñëpp, ñëpp ci biir, bu ñu jàppee rek Sénégal jëm kanam, Kër Massar jëm kanam, Alaaji Paate zéro faute. Merci.
Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di nuyu président, di nuyu Pape Sarr, yow suñu càmmiñ, suñu góor. Président lii mu def du ne bulet ci koñ bi, ndax président fu ne dugg na fa, lu ne teral na leen, ku feebar ak jàkka yeeg yëpp moo ci gën. Kon nag ñu ngi koy ñaanal ci barke Seydina Mouhamed, lii muy yóotu yal na ko jël, te bu ko jëlee yal na ko jik. Ndax nit ki kat bu dëkkee ci koñ di nemmeeku néew di doole, kooku ku ko jiital defe naa ne boo tëddee di nga nelaw. Waan boo jiitalee koo xamante ne faalewul jaam ñi, faalewul jigéen ñi, faalewul góor ñi, kooku boo ko jiital da ngay jaaxle te say doom dañuy jaaxle. Président moom ñu ngi koy ñaanal rek ndam rek, ndam rek ci barke Seydina Mouhamed.
Ndax président bu deful woon lii sax ñun kontaan nañ ba pare ci moom, ndax li yëg-yëg moo ëpp solo ci doomu aadama, te am na yëg ci nit ñi, respect na, jox na ñëpp respect. Ñu ngi koy ñaanal nag lii mu sumb rek yal na ko Yàlla eggaleel ci barke Seydina Mouhamed. Loolu rek la ñuy ñaan. Affaire bi kontaan nañ ci torop, macha Allah, kontaan nañ. Social bi moom yàgg na ci, lii duggulee da ko yàgg a def. C'est que dafa war a wane boppam, nit ñi xam ne kat ci li muy yëngu lii yàgg na cee yëngu. C'est que day firndeel nit ñi lii rek.
Yaa baax, li ngay yootu moom yal na la ko Yàlla jox ci jàmm ak salaam, te mu nekk sa muur nga war sa nga muurloo ko. Ndax yow da nga am yëg. Nit moom boo xasee am yitte rek loo ci teg da ngay baax. Ndax yow da nga yëg njabootu Pa Ndiaye, da nga leen a yëg. Ba fi Pa Ndiaye jógee ba léegi jooy ñu leen, foo toll yaa ñuy nemmeeku di ñu xool. Xam nga ni lii yëg moo ko waral, ndax bu la neexoon nga tànn ñu la neex nga jox leen ko, waaye yëg moo waral lii. Waaw, li nga yootu nag yàlla na la ko Yàlla jox, ndax gis nañ ni nga sonne ci Alaaji Paate.
Salaamaaleykum wa rahmatulah, ñu ngi leen di nuyu di leen ziara, di wax nag ne dañuy wax ne rek bés temps yëpp su ngeen gisee may toog ba 23 heures wala 0 heure may ñëw ànd ak ñii di liggéey pour développement dëkk bi moo tax. Kii nag développement dëkk bi lay def, wàllu social, ci dimbal li mu am mu koy bokk ak doomu aadama yi. Loolu nag soo gisee ndaw di ko def war nañ ko jàppale. Nekkul nekk ni fi loo xamante ne lu mu am dugal poosam. Am na ñu mel ne moom ñu bari ñu ngi fi am ay kër yor alal bul jeex joxuñ ko, mais moom li mu am mu ngi koy dimbali ci doomu aadama yi. Kon bés bu ngeen mu gisul lu mu guddi lu bu muy bëccëg su ngeen dinaa xam ci moom laa ànd liggéeyal pour ñu defar Kër Massar, defal Alaaji Paate, ñu mën a dindi li fi ne. Loolu daal moo taxoon ñu ñëw fi tey di indil jigéen ñi seen teraanga li pour ci tabaski bi. Bariwul nag, mais même kenn ku ne ci amee benn doom, ma xam na ne bés bu amee lu bari kenn ku ne dana am lu wala. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf, li si lay wax rek loolu rek la. Wax ji ferenk laayul mooy kii man ci ay daje yu bari la ñuy daje. Gis naa ni muy def ak doomu aadama yi, ndimbal bari ci ay wàllu social moom lay def. Ànd koog Pape Sarr mi nga xam ne moom itam daaw gis ngeen li mu daj ci ndox mi daaw ba feebar ci sax. Ah, di suñu man sama goro la, sama doom la, sama jarbaat la. Ah, kon nag wax dëgg Yàlla ki bu àndee kii ñu ànd ak Siley Tall, Ñuy dox ci dëkk bi dañuy ñaan rek lu ñu soxla ci dëkk bi ci li ko jëmee kanam, Yàlla na ko Yàlla eggale. Te mu bañ te ñu fekke ko nag. Ñun ñëpp di ñaanal mag ñi fi jëkkoon ba sañ ca dëkk bi, yal na leen Yàlla teeroo yërmande, ndax lii lépp seen ñaan gu nangu la. Tubaarkàlla, kontaan nañ ci yéen bu baax, kontaan nañ ci yéen bu baax, jërë ngeen jëf. Waaw, gërëm nañ ñëpp. Gànn ñu ngi leen sant lay gërëm, ñu ngi sant lay gërëm. Nga xàmmee nit ñi ne xale yaa ngi nii, dégg nga, bu la kenn wutal noonu, am na ñu la koy wax, waaye may itam naa la ko wax. Gis nga, nit bu ko kenn wutal noonu, diw bëggu la wala diw faaleetu la, yow bul topp loolu. Yow moom def leen rek te Yàlla tax. Kuy def te Yàlla tax, doo Yàlla du jeex. Defal te Yàlla tax rek.
Wax dëgg Yàlla, kontaan nañ bu baax a baax, ndax lii de, ah, mënoon nañ dund ba dee de duñu gis lii. Maa ngi leen sant, ñu leen gërëm yéen ñëpp ak Idi Sow, ñoom ñëpp di leen di gërëm, ndax lii wax dëgg Yàlla yàgg nañu Alaaji Paate, mais mosul am de. Ci lay itam mun ñu ko fee suñu doom la, Pape Sarr, Idi Gumba, ñoom ñëpp, ñoom ñu koy waxee kee noonu waaw, Pape Sarr ñoom ki ñuy wax sax man mosuma ko gis, mais waaw, yaay Gana, maa ngi ci yow ba géet bi fer gisum di koy dindi bu yeboo nag boo tëddee nelaw sama bakkanu doom. Xam naa ñun moom ci kanam rek. Bu ñu gis, bu ñu waxee nit ñaa ngi ñëw te mosuñu koo gis tam, bu ñu ko gisee ñu ngi ci yow rek ba géej fi fer. Bu yeboo nga tàllal sa basang, bul wax dara, ñun ñëpp ñoo ngi ci yow, xale yax max ñi. Man moom sama kër, sama bunt, sama ne sama kër Motar, mais mooy sama borom kër, wante juróom-ñaari carte mu ngi ci biir kër gi di la génn. Soobee Yàlla bu mu mënee sax yokk ko, waaw, léppay génn soobee Yàlla. Merci, jaaraama.
Tey nag Yàlla dimbali nañu ñu ànd ak Gana Kebe mii. Li tax ma ànd ak moom nag mooy coono yi Alaaj Paate di dund. Moom fi la dëkk, am na fi kër comme niñ fi amee kër. Coono yi ñuy dund la ñuy lay dund. Daaw si inondation yi demuñu kër kenn ni gasoil, demuñu kër kenn ni ceeb, te pourtant chaque jour 3 mois yëpp ñu ngi doon togg añ, xale yi di añ, di wàcc ci terrain bi di liggéey, te du nekkul, amul benn ndombal tànk. Léegi nag ñun mënuñu nekk ay éternel xeexkat. Yaakaar naa ne ñun tey bu doon benn doomu soble, bu doon xaritu soble sax, tey dama koy bokk ak ñii. Bu fekkee gore naa, ñii laa koy bokkal. Buñ ma jàppee ñu jóg, bu ñu luñ ma mënti def ñu jóg ànd seeg man.
Gana, maa ngi lay nuyu, di la sant, di la gërëm. Yàgg naa dégg nag sa yëngu-yëngu, waaye te la Yàlla dogal nu gisee. Ma di la yëgal nag suñu doom ji nga àndat ni lay ñaanal li nga bëgg, Yàlla na ko Yàlla defal. Nga jàppale nu ci bu baax, bootal nu ko, rogandil nu ko, ndax nun amul lu may Pape Sarr. 2013 ba naga ni buñ labee moo nu ciy génne. 2013 ba mu méttee, moo sama doom ji Nguuda Sall ñoo dem ci Khalifa Sall, mu jox leen machine bu day ne oto, ñu gaare ko, boole ko ak ay gone, ñu dinu ko taalal, dinu manqal ba ndox mi jeex. Yéen ñi jàng 2013 ba naga ni wàññi leen ko ba xam ñaata at la. Gisuñu kenn lu may Pape Sarr. Guddi moom la ñuy gis, bëccëg la ñuy gis. Yow nag Gana, ña ngi lay ñaanal li nga bëgg ci El Hadj Pathé, Yàlla na la ko Yàlla defal. Nga bootal nu suñu doom di rogandil nu ko ak Nguuda Sall, sama doom ji, papaam ca Grand, maamam ca Grand Dakar la woon. Moo nekkoon suñu chef de quartier. Garam place Demba Kaneen ca buntu këram la nekkoon. Ñuy ay loo di tuur, di fa mbaxal, di fa rey ay xar, di fa lakk, di fa togg ba nëgëni. Saa yu ma jógee nii damay dem fii Yaraax, fii marché kër yaayam. Barki dem ba Njaay laa seeti yaayam Xadi Sall. Kii sama dooma, jàppal ma ko bu baax, jàppal nu Pape Sarr bu baax. Alaaji Paate dana la jàppale bu baax bu soobee Yàlla ci barke Sëñ Fall. Li ngeen di wut, Yàlla na leen ko Yàlla may. Jërë ngeen jëf.
Jërëjëf.
Ñun Alaaji Paate moo ñu ñor, parce que fi la ñuy yeewoo, fi la ñu Yàlla farale, fi lañ am suñu njaboot, am fi suñuy waajur, am fi suñu kër. Donc lépp lu gis, lu ñu gis mu baax ci beneen gox, ñun pour ñun Alaaji Paate war na am loolu. Te gis ngeen fii ni mu demee, fii lépp fi manqué. Waaw, bu ñu waxantee dëgg rek, lépp fi manqué. Yàgg nañ fay yëngu, façon xeex bu ne def nañ ko fi, marché nañ fi, conférence de presse nañ fi, jàpp nañu fi, yóbbu gendarmerie, lu ne def nañ ñu ko fi. Mais lépp ñu Alaaji Paate moo ñu ko jaral. Waaw, surtout avec Pape, parce que man politique mosuma ko def, fii laa ko defee. Te bu ma koy def, c'est grâce à Pape Sarr. En 2013 dama taxu si rek, août 2013, même pas un mois, inondation bi ñëw presque nangu sama kër. Dama toog ba mu fëgg guddi sama kër, dugg, ñu waxtaan, ñu organiser wu ba niñ fi jëlee ndox mi. Année si topp yëpp noonu lañ doon def, te gisuñu soutien état, gisuñu kenn, xale yi fi nekk rek. Waaw, donc sama jot moo xaw a manqué, moo tax boobu ba léegi gisu leen ma. Mais moom lu mu nekk, man maa ngi suba ba ngoon. Moom sax xam na loolu, man jarul may wax. Waxtaan nañ, jot moo ma xaw a liggéey, moo ma xaw a tënk, mais sous peu rek dinaa libéré wu. Bu boobaa di ngeen, voilà, wax ji du ci bëri daal. Maa ngi ciy kontaan vraiment, di féliciter.
Waaw, salaamaaleykum waa FM Kër Massar, fédération des mouvements de Kër Massar ñoo fi ñëw tey ak ànd ak président Gana, ñëw fii ci Kër Bakka seet si doyen Lucien Aldiouma Faye ak madame Germaine Ñëw ci wàllu tabaski bi, ci lépp loo xam ni depuis 8 ans président Gana mi ngi koy def. Tey nag ñu nekk ci dynamique boo xam ni bu tudd Fédération des mouvements de Kër Massar, ñëw seet ci doyen, indil ko ko pour ay nitam.
Maa ngi leen di nuyu yéen ñëpp seen tur ak seen sant. Président Gana, ñun kontaan nañu. Kër Bakka de ñun ñu ngi doog a di am lii. Donc yal na la Yàlla fay sa xol, yal na nga jël mairie bi, ndax gis nañu li ngay defal askan bi. Yemale woo ko sa gox, munoon nga yem Alaaji Paate rek, ndax ba ma fa demee, macha Allah, dañ laa tagg, dañ laa gërëm. Seeni xar chaque tabaski mu fekk leen fa. Ci mbënd bi dama ne camion saaku ceeb la leen wàccee ñu séddoo ko. Donc kii ku jar a jàppale la. Donc macha Allah, ca kaw ca kanam. Ñun moom fii yow la ñu àndal. Gana ca kaw ca kanam.
Maire bi moom li mu mën a wax moom bëriwul. Moom nit ki bu àndee ki ay doomi aadama yërëm leen rek, ñëppay ànd ak yow. Waaw, ñëppay ànd ak yow. Ñun nag ñu ngi ci Gana ba fii ba killi koro weer wee nee ma ko séene noonu la Gànnay taxawee, ndax ñun am lekkuñu naanuñu, suñu njaboot lan am. Kon nag ku ñu ciy dimbale rek yow la ñuy àndal. Loolay wax.
Dinañ la jàppale, suñu njaboot dinañ la jàppale bu soobee Yàlla, ndax njaboot moom xam nga kuy mbokkam ki kay jàppale, te ñun buñ gisee ku ñu jàppale, jàppale suñu njaboot, ñu jàppale la mu jeex taak. Du dëgg, ñu ngi si sa ginnaaw.
Incha Allah, jërëjëf, jërëjëf. Yàlla na Yàlla boole jàppale ci daraja Rasulullah. Jërëjëf, merci, merci beaucoup.
Ndax njaboot da la yeewalam dimbale mooy mbokkam. Du dëgg, njaboot ki koy dimbale mooy mbokkam. Wallaahi, te ñun ku ñu jàppale, ñu jàppale suñu njaboot, wóor na Yàlla ñu jàppale la, amul benn problème bu sooba Yàlla.
Borom baax la de, mi ngi nii. Borom baax la, xeebul kenn, te xolu yërmande la yore. Nit ki nag da ngay wax te Yàlla tax. Waaw, man dama dem ci goxam, dañ koo gërëm a gërëm ba sama yaram di daw. Te man fu ma taxaw rek, man ci dëgg laay nekk. Man ñëpp Kër Bakka bii ba mu daj xam nañ ma, xam nañ ma, du ma dox ci caaxaan, ci dëgg laay doxee. Donc moo tax fu ma neex mën naa fa taxaw.
Maa ngi nii, bus bi dañ ma ko dogaale joxaale ko, mu ngi nii. Ñu ngi leen di ñaanal fi ngeen bëgg yéen a ko xam, yal na leen fa Yàlla sunu borom eggale. Waaw, ñu ngi nii, damaa dajeek ñoom ñu gàddu mu mbuus jox ma. Yal na leen Yàlla fay, yéen a xam li ngeen bëgg, yal na leen ko Yàlla sunu borom defal ci kàttanu Yàlla ak baaxam.
Waaw, ñu ngi ñëw tey fii ci Mame Dior, kër doyen Cissé ak madame Awa Faye, ànd ak aussi waa groupement ànd takku liggéey, ñëwoon ànd ak président Gana Kébé bi jiite Fédération des mouvements de Kër Massar. Ñu ñëw fii nag comme ni mu koy defee chaque année, ñu ñëw indi suñu participation ci wàllu tabaski bi, donc indil ko donc groupement de femmes bi, ñoom itam ñu mën ko partager ci seen biir. Kon ñu bàyyi soxna si rek mu sànni ci kàddu.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di jaajëfal te di leen masawu coono, te di leen remercier bu baax a baax, di leen encourager itamit ci li ngeen def, ndax geste bi rek day na lu ne. Awa nag nekku fi, moom mooy présidente groupe bi, groupe bu ànd takku liggéey, suñu GIE bi. Man maay vice présidente bi, Satou Sarr laa tudd. Donc moom dafa am décès sax, moo tax tabaskeewu fi. Mu ne ma naa ñëw pour réceptionner kii ak sama mbokk bi sant Diouf, moo ñoo dende kër, ñun ñëpp ñoo bokk ci kii bi. Ñu ngi saluer acte fi bu baax a baax a baax, ñu ngi koy saluer di ñaan Yàlla, Yàlla égali ñu ak jàmm. Lépp lu ñu bëgg rek yal nañu ko suñu borom defaral. Vraiment itamit di remercier suñu leader bu baax a baax a baax, te di ko jaajëfal, te di ko won ne rek suñu cofeel, suñu remerciement ak itamit ànd jàppale ko.
Waaw, tey nag waa Fédération des mouvements Kër Massar ñoo fi ñëwoon. Am lu ñu doon def ci tabaski bi, am lu ñu sekk ak groupement de femmes yi, mais dañoo gisoon ak ni mbas mi ni mu yéegaatee fan yi ak suba ni ñu jëmee tabaski, ñu ne woon kat ci barabu jullikaay yi nañ fa fàggu ay masque ak gel, jox ko imaam yi ngir ña fay ñëw xëy na fàtte masque, ñu mën leen ci jàppale. Ñëw itam tàllal la loxo nga ñaanal ñu ci liggéey bi ñu def ak président Gana, te vraiment moom itam muy def liggéey bu am solo, surtout ci jàkka yi, ci daara yi. Di ñaan daal nga ñaanal ko ak ñi ñu àndal ñëpp, ñaanal aussi suñu yaay yi ak seen groupement itam, liggéey bi ñu nekk, Yàlla jàppale leen ci te jëmale leen ci kanam. Doyen Khassim Touré nag amoon moom la ñu fa waroon àndal, mais mu amoon ngànt, mais batale ñu nañu buñ ñëwee daal nañ fexe ba yegsi ci imam ba indi fii lii ci turu mbooloo mi.
Man Imam Sall,
Papa Sall di délégué de quartier Al Azhar, di imam yi itam ci cité Mame Dior. Maa ngi leen di nuyu, di leen ziyaara bu baax, di am mbégte lool ci teew gi ngeen fi teew. Dafa am wax bu am solo boo xam ne ki Yàlla yónni woon ci ñun moo ko wax. Nee na mbiru way gëm Yàlla yi, ko mu yitteelul, nee na yaa boole sa bopp ci moom waaye bokkoo ci moom. Te kenn ku ne xam na ne ci jamonoy mbas lañ nekk. Jamonoy mbas nag soo ko waxee, nit ñëpp war a jël seeni matuwaay, waaye ci biir jël matuwaay boobu am na ñu ci lot, am na ñu ci néew doole. Yéen nag ngeen ñëw ngir dimbali jaamu Yàlla yi, ngir dimbali citoyen yi. Ndax xam ngeen ne suba rassemblement dana am ak ginnaaw suba, ndax ci julli lañ nekk, rawatina ci lieu de culte yi. Kon ba ngeen ñëwee ak ndimbal bii muy ay masque ak ay gel, loolu wax dëgg Yàlla, waaye yemu leen ci, ngeen boole ko ak yii soble yi nga xam ne wax dëgg Yàlla jaboot yépp, ndax charge yi dafa diis, ñiy fayee ko salaire sax mënul couvrir seen soxla yépp. Kon nag su ngeen ñëwee ak lii, man de tey mel na ne lii ay ton ngeen fi indi, ndax wala fi dañuy wax ne teraanga du tuuti.
Ah, sunu gan ñi ñoo ngi leen di nuyu bu baax, di leen dalal. Ah, di nuyu suñu doom ju baax ji xam ne moo nu booleeg yéen, muy Pam Mor. Moo ñu wax mbiri Gana ban mën cee dugg ba tax heure bi ñu mën a toog di leen xaar ba nëgëni. Ñu ngi leen di masawu nag ci coono bi, ndax ba ngeen jógee yàgg na, te ci mbool ci nit ñi rek ngeen nekk. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen masawu coono. Ah, Gana nag dégg nañ turam, suñu doom wax nañ ko, ndax ñun de dañoo giñoon ni bàyyi nañ politique, ndax dañ cee dox ba sonn te gisuñu si njariñ. Fii boo fi duggee rek xam ni suñu politique amul njariñ, te looy dox te amul njariñ danga kaa war a teg. Waaye bu suñu doom ji nu jur yar ko ba mu màgg, bu gisee lu baax ñëw won ñu, yaakaar nañ buñ ko toppee dinañ ci gis njariñ. Loolu moo tax ñu ànd ak Gana mi. Ñoom bi mu ñëw tey nag rafetlu nañ ko lool, ndax dafay yónnee woon te ñi mu fi yónnee woon te mat nañ ndaw, dox nañ lim leen yónnee woon ba mu egg. Waaye nag lii daf may neex ñëw jàkkaarloog man, ndaxte ki ngay liggéeyal nga jàkkaarloog moom da ci am solo lool. Kon ñëw bi rafetlu nañ ko bu baax, ñoo ngi leen di sant di leen gërëm ci guddee bi.
Asalaamaaleykum. Nekk ñoo ngi lay nuyu ci sa tur ak ci sa sant, aussi di rafetlu jotaay bi, aussi di jégalu nag parce que xaar bi xaw na yàgg, di jégalu bu baax. Dégg nañ nag wax yi, aussi kontaan nañ ci. Ñun nag lii lañu xam, ànd jàppalante, ànd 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 ndawle. Bon, ku gis seen toogaay bi nga xam ne li ngeen doon xaar ñor na leen. Ñun tamit ñun yàkkamti woon aussi tamit pour gis leen, mais ñu ngi leen di xamal daal bis ni ngi tey ñun bëgg nañ ànd ak yéen ci Kër Massar bi, ñu xool nan la ñuy àndee pour defar dëkk bi, rawatina seen quartier bi ñu nekk. Li ngeen ñu wax nag seen problème mu ndox mi, ñun dafa bokk ci ñun. Bon, maa ngi tooñ léegi sama waa ji di wax problème mu ministre de l'inondation, parce que ñun ci ndëx dex Alaaji Paate lañ dëkk, ci ndox lañ dëkk. Chaque nawet suñ koy waaj rek ñu ngi xalaat nan lay def pour génn ci ndox bi. Moo taxit daal lii dañ ko boole ci suñu programme bi ñu boole ci affaire programme mu ndox mi. Ah, ñun tamit ñu ngi ñëw tàllal leen loxo pour ñu jàppalante. Waaw, asalaamaaleykum.